N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bii di RTV Dakar. Tey nag ñu dikkaloon leen ci mbirum waa ji dolli ci kaddu yu ñaaw yi, sos yi, kaddu yi nga xamante ni si dara lu ci dëgg, yi nga xam ne yëkkati na ko ci ay tuuma teg ko ci ndoddal ñii di waa PUR ak seen kilifa gi di Serigne Moustapha Sy, ci ay tuuma yoo xam ni tegu ko fenn. Ñu déglu vidéo bi te ñëwaat.
Xamante ni war ngaa mën a waxtaan ñaari candidat présidentiel pour intérêt réew mi, mais pas intérêt personnel.
Waxtaanu Issa Sall ak Macky Sall, gis nañ fa mujjee. Ministre conseil la ko nommé.
Xam nga
Idrissa Seck ak Macky Sall seen waxtaan, gis nañ fa mujjee muy conseil
Xam nga dafa am loo xamante ni da nga ko bëgg, maanaam il faut nga mu dee ko umpale. Gis nga Issa Sall moo yooyu dem. Waaw.
Ah bon?
Présidentiel, xam nga ne parti bi mu bokk jàppale wu ko woon. Yow xam nga loolu. Te parti bi mu bokk am na lu amoon ci njiitu parti bi, loo xamante ne avance la woon di xaar deuxième avance bi. Deuxième avance bi ñu ko waree joxe nag, sa waay dafa toog, ñu def téléphone ko, def ko mel ni bu ko laaj deuxième avance am. Issa xam loolu ni comme sama patron mooy def li, bàyyil ma def lii.
Jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante saa su ne ci teewlu bi ngeen di teewlu seen chaîne bi di RTV Dakar, la chaîne de référence. Di jaajëfal ñëpp, di la wax ni rek yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, nga abonné, bës cloche notification bi ngir ngeen di jot suñuy vidéo saa su ne. Ginnaaw bi ñu jéggaloo ñëpp ci sahru Ramadan, ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan bu ñu wooree ba mu jeex, Yàlla may ñu wér ak gudd fan ak sutura ak teraanga boo xamante ne si dinañ mën a woor weer wi ci jàmm ak salaam. Di jaajëfal ñëpp. Tey nag suñu jàngat dañ koy jëmale ci benn vidéo bu gàtt rek boo xamante ne si gis nañ ko mu ngi circulé, di Cheikh Abdou Bara Dolly ci benn émission boo xamante ne si mi ngi doon daw Walfadjri. Émission bi nag day faral di daw par weeru koor. Ñu gis ni dañ ko fi invité woon daaw, mu tuumaal kilifa gii di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak waa PUR. Mu wax ni dafa am loo xam ne dañ ko jot lu jógee ci état bi, moo tax Issa Sall dem. Démb nag ñu seetaan ko ci émission bi, ñu invité waat ko ci émission bi, ñu seetaan ko, lii la wax.
Fi may tàmbalee rek mooy heure bi daaw aussi doo nekkoon ci weeru koor. Yaakaar naa Modou bi tey daf ma am ci benn question politique bu xam ne si duggoon, mu concerné woon la famille Moustapha Sy Diine, muy Serigne Moustapha Sy. Nga laajoon si digg entre Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall. Bi ma si tontu nag, fekk jëloon naa information war na ni Serigne Moustapha, man tudd ma sax turam, mais dégg naa ni dafa am lu ñu jotoon moo tax Issa dem. Moo depuis daaw ba léegi nag, dëgg Yàlla, mu am ay coow yu fi am yoo xamante ne ci famille bi entre man ak ñoom, te wax la joo xam ne bu ñu koy wax amuñu intention pour gaañ kenn. Kon bu ñu ñëwaatee ba fi ñu ko waxee woon, dañuy jëkk a def mooy jéggulu Serigne Moustapha ci kàddu yooyu. Jéggulu njabootam aussi, te xam ne ñun Serigne Moustapha suñu mag la. Ndax ñoo bokk menn maam. Te diggante Touba ak Tiwaawoon lu fa ñagas waru fi am. Kon comme fii lañ ko waxee woon rek, te loolu am na fi ba léegi nii, ndax bi ma nekk Addis Abeba rek si leen ma woo jamono yooyu. Mu wàcc aéroport bi war a dem Màkka, si leen ma woo wax ma problème yi ba léegi nii yooyu amoon fi. Kon waxoon naa ko ni ko dinaa jël engagement comme man fi nga xamante ni fa laa ko waxe woon. Te neexu ko, ma taxaw jéggulu publiquement wala ni loolu am, maa ngi koy jéggulu Serigne Moustapha ak famille.
Voilà, defe naa ñoo déggandoo extrait boobu, vidéo bi am na solo. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax as gor soo juumee nga toog nangu ni damaa juum, loolu duñ def lu dul rafetlu ko. Waaye ginnaaw bu ñu ko rafetloo tim, ñu am ay kàddu yu ñu ci teg rek. Kàddu yu ñu ci teg mooy sëriñ bi lii nga éviter ko mu bañ la dalati, ndax kilifa gu toll ni yow nga toog ci télévision ñu laaj la ngay wax information boo xam ne xëy na fa nga ko déggee wérut, loolu day xaw a doy waar. Rawatina information bu mel nii bi nga xamante ni dafa xaw a sensible, ñu jëmale ko ci kilifa gu mel ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak waa PUR, loolu dafay xaw a doy waar. Te it politiciens yëpp wala nit yëpp war nañu roy ci lii. Nga wax benn mbir, mbir moomu nga dem ba xam ni fa nga ko jëlee wérut, nga toogaat surtout fa nga xam ni fa nga ko waxee woon di Walfadjri, nga waxaat ko fa ci at bi nga ko waxee woon, dellusiwaat na, nga toogaat nga ne ah man kat maa waxoon lii, waaye lii taxoon ma wax ko ak lii ak lii. Loolu ñu ngi ko rafetlu bu baax. Waaye nag ëllëg itam boo déggatee information ci kilifa, war nga koo saytu ba mu leer, ba am source bu leer bu wér, nga soog koo wax. Soo ko mënta bañ a wax, nga soog koo wax, parce que lii tim mën nga ko wax ci ñoo xamante ne si daluñu wala teeyuñu, Mu jur yeneen ak yeneen te du ko jar, ndax ku nekk xam na Moustarchidine seen yar ak seen dal ak seen teey moo waral lii yëpp. Mu daaw ba ren nga soog a toog, nga toog a génnaat ne ah, man ka li ma waxoon ay la yéewan, nii la demee ak nii ak nii. Mais am na ci yenn détails yoo ko doon wax rek mën na jur leneen, ndax ki ñu koy waxal kilifa la, tey yow mi koy waxit kilifa nga. Kon nag nañu bàyyi xel ci yu mel ni bu baax, bu ñu déggatee information bala ñu génn toog ci lu mel ni télévision nga xam ne ñëpp koy seetaan, ñu saytu ko, rawatina lu jëm ci kilifa goo xamante ne si tey jii ñëpp ko sopp, kilifa goo xamante ne si ñëpp ko wekk, ñëpp ko respecté. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ni rek ngeen di wéy di abonné, bës cloche notification bi ngir ngeen di jot suñuy vidéo saa su ne. Kooru jàmm, jërë ngeen jëf.
Xamante ni war ngaa mën a waxtaan ñaari candidat présidentiel pour intérêt réew mi, mais pas intérêt personnel.
Waxtaanu Issa Sall ak Macky Sall gis nañ fa mu mujjee. Ministre conseil ko nommé.
Xam nga
Idrissa Seck ak Macky Sall seen waxtaan gis nañ fa mu mujjee, muy conseil
xam nga dafa am loo xamante ni da nga ko bëgg ma il faut nga mu dee ko umpale. Gis nga Issa Sall moo yooyu dem. Waaw.
Ah bon?
Présidentiel, xam nga ne parti bi mu bokk jàppale wu ko woon. Yow xam nga loolu. Te parti bi mu bokk am na lu amoon ci njiitu parti bi loo xamante ne avance la woon di xaar deuxième avance bi. Deuxième avance bi ñu ko waree joxe nag, sa waay dafa toog ñu def téléphone ko def ko mel ni bu ko laaj deuxième avance am. Issa xam loolu ni comme sama patron mooy def li, bàyyil ma def lii.
Dëgg la.
Fi may tàmbalee rek mooy heure bi daaw aussi noo nekkoon ci weeru koor. Yaakaar naa Modou bi tey daf ma am ci benn question politique bu xam ne si duggoon, mu concerné woon la famille Moustapha Sy Diine, muy Serigne Moustapha Sy. Nga laajoon si digg entre Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy ak Issa Sall. Bi ma si tontu nag, fekk jëloon naa information war na ni Serigne Moustapha, man tudd ma sax turam, mais dégg naa ni dafa am lu ñu jotoon moo tax Issa dem. Bon, depuis daaw ba léegi nag, dëgg Yàlla, mu am ay coow yu fi am yoo xamante ne ci famille bi entre man ak ñoom, te wax la joo xam ne bu ñu koy wax amuñu intention pour gaañ kenn. Kon bu ñu ñëwaatee ba fi ñu ko waxee woon, dañuy njëkk a def mooy jéggulu Serigne Moustapha ci kàddu yooyu. Jéggulu njabootam aussi, te xam ne ñun Serigne Moustapha suñu mag la. Ndax ñoo bokk menn maam. Te diggante Touba ak Tiwaawoon lu fa ñagas waru fi am. Kon comme fii lañ ko waxee woon rek, te loolu am na fi ba léegi nii, ndax bi ma nekk Addis Abeba rek si leen ma woo jamono yooyu. Mu wàcc aéroport bi war a dem Màkka, si leen ma woo wax ma problème yi ba léegi nii yooyu amoon fi. Kon waxoon naa ko ni ko dinaa jël engagement comme man fi nga xamante ni fa laa ko waxe woon. Te neexu ko, ma taxaw jéggulu publiquement wala ni loolu am, maa ngi koy jéggulu Serigne Moustapha ak famille.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.